Ñëw ngeen ci dëkk bu tedd, ñëw ngeen ci dëkk bu màgg, ñëw ngeen ci dëkk boo xamante ni waxuma la jaar gi fi Serigne Assane Salam tëdd sax, waaye at yi fi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul def rek jar na kenn ku nekk sol dalli weñ di ko dox ba mu xar ndax nga egsi fi. Rawatina ci nag ci ngëneel yi nga xamante ni dégg nañ ko ci jëmm ji nga xamante ni moo fi tëdd, ñu toog ci wetam tey mu di ñu dégg. Yaa ngi may laaj nag pour waxtaan ci Seydina Alassane Salam ak taalibe yi ak i soppeem, waaye sëñ Assane ku naqaree waxtaane la, ndax moom daanaka naqari naa waxtaane, waaye yomb naa waxtaane it ci benn wet, ngir moom nit ñi xam ko moom jëfam rek, ku ci jaar déglu ko di nga xam ne ku suñ borom seddoon la, ku suñ borom mayoon la, ku amoon cër ci Yàlla la. Ndax fii mu tëdd nii moom moo sababoon boppam ne bu fi jógee nañ ko fi def, te Yàlla dogal na loolee njaboot gi mu fi bàyyi matale nañ ko ba def barab bi nii mu mel nii. Ñu ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant njaboot gi yëpp, di ñaanal Cheikh Saliou Salam mu yàgg fi ak i rakkam, yàgg noo jiite, ñu yàgg topp ci ginnaawam. Di beral itam ak cant Cheikh Adama mi nga xamante ni moo sabab ñu ñëw. Léegi laa jógee ca kër ga, mu woo ma ne ma nañ ñëw dajeeg yéen. Ni ma la ko waxee it ne la sëriñ bi moom moo waxoon ne bu fi jógee nañ ko def njaareem, ndaxte njaareem kat nee na daana toog ca këram léeg-léeg nit romb ko mu ne bërëb bii di njaareem day képp kuñ fi denc ni ko Sëriñ Tuubaa waxe noonu la amee, kuñ fi denc bu dee suba àjjana nga yeewu yendu ji, bu dee ngoon a fa lay fanaan. Daana toogit naan bërëb bi léeg-léeg ñu rombale fi am néew, néew bi yuuxu ci kaw ba ma koy dégg man ne ñëw leen denc ma fii, suuf si ngeen may rombale. Kon barab bi barab la bu Serigne Touba jaamu Yàlla ba suñ borom nangul ko fi loolu. Moom mii itam dégg naa ci làmmiñu boppam mu ne fii ci njaareem ci barab bi ku ñu fi def bu dee suba àjjana nga yendoo ji, bu dee ngoon fa ngay fanaane. Kon sababu denc gi moom moo ko bëggoon, ndax benn bis toog nañ ñu añ ba noppi, mu ne yónni ma ci sëriñ Mat Soxna Lo, ma nga tëdd fële ci wetam, dama demal nga wool ma ko. Ma ñëw ne ko sëñ Mat Soxna kaay wuy sëñ bi. Ba sëñ Mat Soxna ñëwee daf ne ko ndax mokkal nga jullit Abu Hurayrata? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waxal ma dégg. Mu tari ko ba mu jeex. Mu ne ko damaa bëggoon bu ma fi jógee na nga ma wuutu, na nga ma taxawu jullee ma, ñu soog maa denc njaareem. Sëñ Mat Soxna ne ko ah loolu doy na kii maam sëriñ bi, ndax man kat yoruma sama bakkan te maag yow damaa xamul kan moo fi njëkk a jóge. Sëriñ bi tontu ko ne ko danaa fi jóge ba ëppal 20 at nga soog fee jóge. Daaw jéeg la fi la sëñ Mat Soxna Lo dikk fekk si ko fii, maanaam dund na ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee 28 at soog a fekk si sëriñ bi. Kon loolu kiraama la ak may la, ndax nit kuy dund jamonoonteeg yow nga ne ko bu ma fi jógee nag ma jullee, mu ne la xaw ma maag yow ku fi njëkk a jógee, nga ne ko dinaa fi jógee ba ëppal 20 at nga soog fee jógee. Sëñ Mat Soxna Lo dundaat na ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee 28 at, mu soog a ñëw fii. Loolu kiraama la. Sëriñ bi nag moom ku ne xam na ay mayam ne fii mu tëdd tey, barab yii mu nekk di barabu barsàq, bokk na ci li mu gënoon a man ci wàllu mayam. Daana wax naan suñ borom 100 bët la ma jox ma di ko xoole, 98 yépp barsàq laa koy xoole, ñaar rek laay xoole àdduna. Waaye bu ma fi jógee 98 yépp àdduna laa koy xoole, ñaar laay nekk xoole barsàq ga ma nekk. Loolu wane na ko ci dundam, dund na ko ci dundam, jëfe na ko. Ni nga wax ne jullit yépp la fi nekkaloon itam, sëriñ bi ku mënoon a dagg ay jéng la. Lu waay mas a def ci tooñ, soo ñëwee ci wetam dina dagg say jéng, wax la tooñ gi nga def, wax la bàkkaar bi ni mu toll, wax la liy dindi bàkkaar bi ba mu set. Su suñ borom mayee mu may la nga war a gàttu fanit, waa dina la woo ne la defal nangam ak nangam ak nangam, suñ borom yokk saw fan.
Daana toogit naan ma man day li ma jaaxal mooy nit ñi ku ma jëm ci yow nga daw ma. Ma ne ko yaa ko def kat, ndax nit ñi koo gis wax ko ay bàkkaaram, wax ko ay ayibam, wax ko gàtt fanam, bu waree gàtt fan, moo tax nit ñi duñ la ñeme. Mu ne waaye ku ma wax sa bàkkaar, dinaa la wax li koy dindi, dinaa la wax li koy saafara. Ndax bàkkaar nu mu mën a toll, suñ borom xam na, xamal na ma borom ni ko xamante ni moo ko jëf. Dina ma xamal borom boo xamante ni bu ko defee bàkkaar ba set wecc ba mel ni ku judduwaat. Loolu waxaan na ko. Daana waxit naan man day nit ñi bala ñu ma xam dama fee jóge, ndax suñ borom may na ma ci kàttanam ak may-mayam ak sañ-sañam. Bàmmeel bu ma tiim, xam naa nu borom tudd. Boo amee xéewal xam naa ko. Boo amee bàkkaar xam naa ko. Te boo amee bàkkaar xam naa ko, xam la koy dindi, xam lay dindi bàkkaar ba ak la koy raxas. Boo amee xéewal xam naa ko, xam la ko ko may. Dinaa xam turu ndeyam, xam turu bàmmeel yaayam. Bàmmeel bu ma tiim rek, suñ borom xamal na ma lool. Daana wax it suñ borom may na ma ci kàttanam, nit ku ma gis xamal na ma fu mu jëm. Bu waree dem àjjana, bu waree dem sawara, bu xolam looree, bu xolam leeree, bu xolam lëndëmee, bu baree bàkkaar, bu ñëwee bàkkaar, lépp suñ borom da koy def, daf ma koy wan ni ndox moo sol ci biteel, ni nga gis fi ndox mi yem. Noonu laay gisee ayib bi nit ki, noonu laay gisee yiwu nit ki. Waaw, ndax nee na suñ borom nee na allamani ilman bila sayxi bila kutubin xallami. Yàlla xamal na ma xam-xam boo xamante ni du sëriñ, du lu ñuy bind ci xalima. Nee na ñaari xeeti xam-xam la ma suñ borom nandal, jaaral ci Xudar alayhi salaatu wasalaam, nandal ma ci xilmu delaaya ba may bëgg a fees, mu feccalee ma ladeli yi. Nee na dilaaya ci laay xamee lépp lu nekk ci biir suuf ak kuy dox ci kaw suuf. Ladeli yi nag ci laay xamee lépp lu nekk ci kaw asamaan ak kuy dox ci kaw asamaan si. Daana waxit naan malayka yi jël ruu yi, di wàcce ngelaw yi, di wëlbati ngelaw yi, di wàcce ndox mi, di jël, di fam nit ñi, di jël ruu yi, di wàcce balaa yi, di wàcce xiiwal yi. Nii ma leen di gise laa leen di gise. Ndax kon kooku ku sun borom joxoon cër la, ku sun joxoon ak may la. Ak mayam moom jarul benn ci njabootam, neexul nag njabootam di ko waxtaane. Waaye doy na sëkk rek jaambur yi ñu seede ci moom ak li ñu wax ci moom. Nee na boo ñëwee ci kaw suuf, ñu ngi ma xamee sama tur dëgg, ñu ngi ko xamee ci kaw suuf Seydina Alhasan Salaam. Waaye boo demee ca kaw, Seydou Mouhamed Ahadu Kasfu lañ ma fa xamee. Waaw, ma ne mu ne ñi Yàlla jox kasfu yëpp, man maay seen jiit. Ndax nee na ka fadli rasuli ala ibadi ka fadli ala alil kasfu. Yonent Yàlla Muhammad gën ci li Yàlla yónni, noonu la ma jël Yàlla gën la ci ahlu kasfu. Loolu nag du samay wax, ay waxam la, te dund na ko ba nit ñi xam ko. Moom dund na loolu. Tey sawetaas la woon. Tey bërëb bii ngeen ñu fekk di armeer yi, fii laa jëm si. Waaye seede naa ci Yàlla ne bu fi masaana dugg, da ngay dégg nit ñi naan néew yi ci boppam di wax ak moom, ñoom seen ayib yi ak seen xiwal yu tedd yi ak seen may yi, ñu di ko ko wax. Da ngay dégg mu naan leen da ngeen di wax par benn, ma mën a jàpp li ngeen di wax lépp. Ku Yàlla mayoon la ci wàllu barsàq. Moo tax keroog bi ñu koy denc fii, bi ñu ko dencee ba noppi, laa ne barsàq am nga gan. Fan la ñuy gisee ku ñuy wax li nekk ci sa biir ak sa jëmm? Ndax moom ku ñu daan leeral wàllu barsàq la. Wax ji nag yemalewu koon ci nit ñi yëpp. Daana wax ak kilifa diine yi, daana wax ak kilifa aada yi, lépp lu mas a gis mu nekk ci nit, su jógee dina sol aw dàllam, dugg oto ba egsi ci yow, wax la lam gis ci yow, wax la bu dee bakkaar la, mu wax la na nga ko defee ak fa nga ko defee ak ka nga ko defal, wax la la koy dindi itam. Bu dee yiw la, mu wax la li la ko may, jëf ji nga def ba am ko, wax la li koy yokk, wax la li koy dolli mu gën a sax ci yow. Waaw, nit la woon koo xamante ni ku yaatu la woon, ku daan jëflanteeg njabootu gaa yu baax yi mu fi dajal yëpp. Ndax jëflante na ak njabootu say Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba di borom dëkk bi sos ko. Jëflante na ak njabootu Seydi Alaaji Malick, jëflante na ak waa Seydina Limaamu, jëflante na ak waa kër Sëñ Abdoulaye Niass. Kon nit la woon koo xamante ne ku yaatal la woon, ku doon dund la woon. May yi mu am nag, sun borom la neex, ndax moo ne Yàlla moo ne yaxlaxu maa yasaa wa yaxtaaru. Yàlla nee na yaxlaxu maa bind, waaye maa yasaaw lu ma soob te yaxtaaru maay tànn. Mu ne nag sun borom moomee di tànn moo ma boole ci tànnee fam, may ma li mu ma may. Ndax nee na inna Allaha allamani hilman bila sayxi bila kutubil alami. Yàlla xamal na ma xam-xam boo xamante ne du sëriñ, du lu ñuy bind ci xalima. Ku mokkaloon alxuraan la.
Te jàng ko fenn, amul benn sëriñ bu ko dalal baasin miimar. Te ku xamoon sharia la, ku xamoon fiq la, xeeti xam-xam yépp daje woon na ci moom. Ku Yàlla joxoon cër la, te cër bi bi muy juddu la ko indaale. Ndax keroog bi mu ganee jamono la njëkk a taw waxtaan ak wax ak waajuram bu jigéen, bis booba la ci wax ak waajuram. Maanaam kon donn na yonent Yàlla Isaa foofu. Daana wax ñaan ci dundam ci faxa kaddu minal xulumi, ci la ma Yàlla boole 100,000 ak 20,000 ak 4000 ci yonent, ci la ma Yàlla boole. Waaye nag ginnaaw yonent bi alayhi salaatu salaam, ku ñëw sañoo wax ki nga doon, moo tax waxu maay maay kan. Yàlla dimbale na ko itam, nee na ànd naag urul asmi yëpp liggéeyal leen, ba ci yonent Yàlla Muhammad mi nga xamante ni moo mujj a ñëw ci urul asmi. Nee na liggéeyal naa ko ba mu gërëm ma, ndax booba maa nga tuddoon Saydu Ibnu Haris. Ñëwaat na ci ginnaaw yonent bi nag ay yoonu yoon, tudd yeneen tur ci yeneen dëkk, ci yeneen continent yoo xamante ni dafa dund, te bu ci nekk buy ñëw dalay wax mandarga mi, wax la sababu lam fa nekke woon, wax la li mu indaale, liy wone ne loola wér na. Waaw, daana waxit naan képp ku ne xeex na Badar, na leen woon tampon, ndax ku ñun ñi xeexoon Badar ñëpp, yonent bi alayhi salaatu salaam daf ñoo kase ginnaaw bi ñu jógee Badar. Tampon fii la ko daan wone ci diggu loxoom, nga gis ñu bind ci Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi miin kan jotaayam gis nañ ko bataay. Waaw, beneen bi ci des, jam-jamu Badaru Kurbaam, dañ koo jamoon ci xeej ci faar gi, ba ñaari faar yi dafa bëttoon. Dala daan wax jël sa loxo dugal ko ci, ne la gis nga ñaari faar yi ni ñu séparé woo, xeej bi lañ ma jamoon fii. Waaw, xare boobu Muftata la tuddoon. Waaw, xare boobu lañ ko jamoon. Waaye Badar dañ ko dóoroon jaasi ci bopp bi, moo tax mu daan kaalawu, ndax genn wàllu bopp la yoroon. Bopp bi da nga daan gis fi jaasi bi daloon sax du sax karaw. Bu sun borom joxoon cër la, ku fonkoon mag ñi fi jamonoon teel la woon. Ndax njabootu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Amin Baara moom moo ma nettali ci boppam ne ma Cheikh Baara laa fi njëkk a xam, laa njëkk a xam ci njabootu Sëñ Touba ji. Ne na Serigne Baara jox na ma ñeenti fasi naari góor. Ginnaaw bi te fas wu ci nekk damay dox ba dajeeg moom ci dëkk, mu war fas wa, bu egsee ñu di ko ganalee ko teral. Bu ma ko nuyoo mu yee, mu ne ma jàllal ci foofu ñu yeewi fas wi ma waroon jox la ko nga war dem. Loolu Cheikh Mouhamadul Amin Baara, bàyyi sëñ Abdou Aziz Baara, sëñ Abdou Baara, sëñ Sidi Maxtaar mi fi wuute woon sëñ Alaaji Baara moom sëñ Fàllu moo ko defal loolu. Cheikh Mouhamadou Fadil itam wëllëreem la woon, soppeem la woon, tey ku ko wegoon la te ku ko fonkoon la. Ndax moo ma nettali ci làmmiñu boppam ne ma sëñ Fàllu de moo ma yónnee woolu ma, ma ñëw ba ci moom, mu yëkkati 700 000 ne ma damaa bëgg nga ajali Serigne Touba Makka. Wallahi moo ma ko wax te mi ngi may dégg.
Wallahi.
Ma ne ko ah Mbàkke, man nee na sëñ Fallou tàccu ma ne ma Yàlla tegul kenn lu mënut, man Fallou du ma teg kenn loo mënut. Ma jël 700 000 yi ne mu ne ma boo la laajee ban at laa dem Màkka, neel avion bi bi mu njëkkee dem ci laa dem Màkka. At googee damaa dem ajalil Serigne Touba, ndax sëñ Fallou nee na sëñ Touba dafa waajoon pour dem, ginnaaw bi tubaab bi jëlewaat ko fi yóbbu ko gànnaar. Loolu moo sababu sëñ moo tax sëñ bi mujjul dem penku. Waaye moom ba mu may jox daf na ma na nga ko ajalil Màkka. Loolu mooy ajam gu njëkk. Këram gii mu dëkk itam sëñ Fallou moo ko jox, moo bind leetar jox ko ko, mu indil ko sëñ Cheikh Thiané Sarr moom sëñ Mbay Sarr ak waa kër sëñ Mor Absalo, ñu gor foofu yenu ay néeg ci seen kër ya, dikk indil ko ko, daajal ko ko. Kër gi bâtiment bi fekkee penku dërëmub kenn demu ci, sëriñ bi defu ci ñaar dërëmam. Cheikh Mouhamadou Fadel moo jënd ciment bi, moo jënd fer bi, moo jënd béton bi, moo jënd seng bi. Jëmma ngi nii ju tëdd ju tedd, jëmma ngi nii ju tëdd ku bari may, koo xamante ne ay mayam fuñ ko wax rek romb na foofu. Ku suñ borom cëraloon, ku suñ borom ubbi woon dëndam def ci ay secret. Waaw, jëmma ngi nii feek dundoog moom rek mënoo xam mayam. Man nag suñ borom moo dogaloon Yàlla teel ma yee ci moom, ba bi mu 12 at yi mujj a dund, maa nekkoon loxoom, nekkoon ay tànkam, fu mu jëm ci àdduna maa ko doon yóbbu, maa ko daan wettili ci néeg bi mu daan tëdd. Bu ma masaana wax sax yónni ma, du ma bëgg fanaan àll, ndax dund gi may dund ak moom li muy dolli ci man. Di ñaanal njabootam gi, sun borom Yàlla na ci Yàlla teg loxo, te Yàlla yàggal leen fi, Yàlla barkeel seen dund. Ku ci mel ni Cheikh Saliou mi nga xamante ni moo fi toog toogaayam. Di sant bu baax nag Cheikh Adama ak ay magam yëpp. Moom itam liggéey bi liggéey na ci liggéey bu mucc ayib, ndax wax dëgg Yàlla tasaare na liggéeyu sëriñ bi liggéey bu mucc ayib ngir ci wàllu internet. Tax na àdduna yëpp kenn ku nekk yaa ngi fax di ko dellu. Waaye siyaar gi moo wax ci làmmiñu boppam ma dégg, nit gënuma koo xam moom mi tëdd.
Waaye moo wax ci làmmiñu boppam ma dégg mu ne ku jógee dëkk ak dëkk ñëw siyaar si ma, suñ borom jéggal na la bàkkaaru fépp suuf yi nga dëgg ba egsi ci man. Nee na loo yoreen ci tooñ Yàlla jéggal la ko, boo paree suñ borom dina la bindal jaamu Yàlla 100 at yu Yàlla nangu. Loolu ci làmmiñu boppam la ko wax ma dégg, gémmiñam sama nopp. Biñ ko laajee nag ndax loolu sa dund rek la yem, mu ne xamaa xamu leen ne ñun nitu Yàlla yi bu ñu wonee ginnaaw lu ñu Yàlla joxoon ci doole bu dee 10, bu ñu wonee ginnaaw 100 la ñu suñ borom di jox. Mooy li ma la wax léegi ci misaal mi, ma ne la 98 bët bi muy dund la doon xoolee barsàq ci bërëb bii ñu nekk, waaye ñaari bët rek la doon xoolee àdduna. Waaye tey bi mu ñu wonee ginnaaw 90 bët yeeg juróom-ñett yëpp mi ngi koy xoolee àdduna, ñaar rek lay xoolee barsàq gëm nekk. Kon gëm nañ ne mi ngi ñuy gis, mi ngi teewlu suñuy wax, mi ngi koy dégg, ndax doole ji mu mayoon nit may Yàlla mayoon na ko ci dundam, foo mën a nekk ci àdduna boo ko tuddee mu dégg ko. Ànd nañ tëdd Ndakaaru ci école bu ñuy wax école Clemenceau, ñu tëdd ba xaaju guddi ba guddi, mu ne ma tey day damaa dégg diw ak diw di ma jëw. Ma ne ko, mu ne ma ci boori timis bi ñu bëgg a julli timis la ñu toog di wax sama tur, xaw ma nag lu ñuy wax sama tur, waaye suñ demee danaa leen ko woo wax nettali leen bépp. Ba ñu ëgsee diw moomee la yónni woolu ma, wooloo ma ko, mu ne ko yàgg diw lu ngeen doon wax ci man bis sàngam, waxtu sàngam, ci heure sàngam bi ngeen taxawee nangam. Kooku ne ko Baye Assane fekke woo ko, kon dinaa la nettali lépp. Suñ borom ku ko mayoon la, ku bari woon ay daraja la. Sant nañ bu baax, gërëm nañ bu baax. Li duuf lépp dafa xajul ci cin li, waaye li ñu xam ci moom ëpp na lii, waaye li ñuy xam-xam ci moom am na ñu ñu ko gën a xam fopp ci ay jàmbur. Xanaa dañoo sañ te bañ a wax ci moom rek, waaye jege nañ ko jege goo xamante ni wax ci moom diis nañu lool.
Xam naa du ñu la téye lu yàgg ndax yëf yi xat na, waaye sëñ Cheikhouna dafa wax lu am solo, mooy ay may yoo xam ne sunu boroom mi nga xam ne mooy xool lu ko soob mu def ko ci ab jaamam. Defoon na ko ci sa waajur bu baax wi di Seydina Sëriñ Asan Salaam. Waaye day jaadu itam nag bokk yi nga xam ne jamonontewu nag moom, ñu xam dara ci moom, aw doxinam ci diggam ak boroomam ak ni mu doon dimbalee jaam ñi itam, ni ko Sëriñ Cheikhouna waxe ci baatinam boo xam ne wan na ko àdduna wërngal këpp ba ñëpp gis ko. Loolu itam sëñ bi bëggoon nañ nga baaxee ñu ci ay kaddu rek, bokk yi lay seetaan man koo jariñoo. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi lay nuyu Cheikh Mamadou Mourtada, di nuyu mbokk mi nga àndal, di nuyu it waa télé bi yëpp muy waa Bichri TV, waaye di nuyu mbokk jullit yi déglu kàddu gi. Ñu nuyoo bi nag ñoo ngi ci jiital Serigne Salif Salaam di xalifa Seydina Assane Salam, suñ borom bàyyi ko ci kanam njaboot gi, di ko ñaanal mu yàgg te wér, ndax li ñuy def nii yëpp ndigalam lañ ci am, doog koo mën a def, moom moo ñu jox ndigal ñu def, kon ñoo ngi koy nuyu te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Waaw, di wax rek li may tàmbali samay kàddu muy lii lu war la, lu jaadu la ci xamle Seydina Assane Salam. Ngeen tuddee émission bi gëstu mag ñi. Tey nañu tànn Seydina Assane Salam. May wax ne Seydina Assane Salam xamle ko day taxaw taxawaayu fardu kifaaya. Bés boo ko xamlee dana wàcc mboolem jullit ñi, waaye boo ko xam buñ ko xamlewut mën na am ëllëg ñu am ci ay daan. Ndax xamle ko dana tax nit ñi gën a ragal Yàlla, ndax am ci kenn kuy xam Seydina Assane Salam di ñime Yàlla. Bis boo ko xamee dana yokk sa ragal Yàlla, dana yokk sa ngëm Yàlla, sa iman dana ko dolli ci yow. Fekkee da ngaa bokk ci benn ci këru diine yi, ci tarixa yi moo ne ci Sénégal, dana yokk sa ngëm ci ka nga jàppoon. Ndax sëriñ bi dafa ñëwoon jamono rek nekkoon koo xam ne daan jantuk njolloor la, daan leeral nit ñi fi ñu war a jaar ngir bañ a dëgg xaaxam wala bañ a dugg ci kàmb. Dara la lay lijjanti te du la lëjël. Loolu nag maa leen ci sant, encouragé yéen ci taxawaay bii, ne bu leen ci dellu ginnaaw mukk, ndax ñooñu ñu mat a xam lañ ci réew mi ngir nit ñi gën a mën a ragal Yàlla suñu borom. Li ma gën a doole sant Yàlla mooy ñi xam Seydina Assane Salam ñëpp, ku la ci woo li mu lay wax mooy ba ma ko xamee doon na góorgóorlu te jaamu Yàlla ak ragal ko, waaye sama xam sama ragal Yàlla gën naa dolliku. Loolu nag lu mat a sant la. Kon liggéey bi dafa nekk liggéey boo xam ne moo gën fanaane julli naafale ba bëset, ndax xamal benn doomu aadama mu xam Yàlla, xam li ko tax a indi ñëw àdduna, lan mooy cosaanam. Suñu borom wax ñu ko alxuraan ni bindul nit ak jinne leen ngir ñu jaamu ko, wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'budun. Kon nag xamal doomu aadama lan mooy cosaanam, source bi lan la, lan moo tax suñu borom indi ko àdduna, mu xam ko dellu ci di ko jaamu, muy li taxoon Yàlla bind ko. Loolu amul lu ko gën ci kaw suuf. Te xam la Seydina Assane Salam foofu rek lay yóbbu jaamu Yàlla yi. Kon ñoo ngi leen ci encouragé bu baax, di wax ne bu leen ci dellu ginnaaw, bu leen ci dégg-dégg.
Di dellu ñëw na ci laaj bi nga ma laaj, muy Seydina Asan Salaam fan la feeñ jamono ak ban dëkk la ak ban at la. Sëriñ bi mi ngi feeñ àdduna ci dëkk bu ñuy wax Mbambu, soriwul dara Njaareem, quelques kilomètres de Diourbel la. Waaye juróom bu jigéen ñu ko wax Soxna Sayne bu Jóob. Waaye juróom bu jigéen bi muy ñëw jamono moom Seydina Asan Salaam wax na ci làmmiñam ni ci teenu Njaakaan la ko suñu borom wàcce, da ko biddiw mu wàcc foofu. Waaye juróom ñëw di root, mu dugg ci baagam, mu sotti ko ci paan ba, yenn yóbbu ca kër ga, sotti ci ndaa la. Ku ñëw di naan ñu téye ma ba sama ndey mar bëgg a naan, ma dugg ci baagam mu naan ma. Loolu mooy ak ñëw àddunaam. Te loolu suñu borom bind na lu ne. Bind na suñu maam Aadama amul ndey ak baay, bind na suñu maam Awa mu am baay te amul ndey, bind na yonent Yàlla Isa mu am waajur bu jigéen te amul waajur bu góor. Noonu mu bindee yonent Yàlla Isa, naka noonu rek la bindee Seydina Asan Salaam. Loolu mooy biir bi, muy baatin bi. Waaye bi muy ñëw jamono, waajur bu jigéen bu amoon na borom kër bu wax maam Daam, muy Sëriñ Daam, moom la tuddee Sëriñ Daam mais ca kër ga. Lii mooy ak cosaanu ñëw àddunaam. Mi ngi toll nag ci amal assasine ci la ñëw jamono, muy 1330 ci ginnaaw gàddaay gi, mooy yemoo ak ci miladiya 1912. Noonu la suñu borom bindee Seydina Asan Salaam mu ñëw jamono. Mboolem li nga xamante ne nekkoon ay maqaam ak wilaaya ak ay may yoo xamante ne rafaataloon na Seydina Isa, suñu Asan Salaam daana doxee doxin boobu ci jamonoom, ndax ni ko suñu borom bindee rek la bindee Seydina Asan Salaam. Waaye mboolem maqaama yooyu it suñu borom rafaatal na ko. Te it ku ñëw jamono ay yoonu yoon la, ndax Seydina Isa moom ma tudd léegi wax na ne ca taalibe yee àndoon moom ci laa bokkoon, boobu maa ngi tudd Jean. Daan na wax ci làmmiñam ni Isa kenn daaji ko, kenn rey ko, waaye fekk na Alxuraan nettal nañu ko, Isa maa qatalu maa salabu walakin shubbiha lahum. Isa kenn daaji ko, kenn rey ko, waaye dañ ko nurule ak keneen. Seydina Asan Salaam nee na man mii lañ daaj, man lañ salab. Daan na wane bën bën yi ci loxo yi ak ci tànk yi. Fépp fu histoire tudd na jam nañ Seydina Isa rek, dañ ko fak ràbbu, daj ko ci ca monument ba rek. Seydina Asan Salaam daan na ko wane ci yaramam, nga gis bën bën yi. Muy xam le ne yërmande Yàlla moo waral mu joxaat ma mboolem mandarga yi nga xamante ne feeñoon naa ko jamono, mandarga yooyu dama ko indaale ndax bañ nit ñi weddi ma, ndax képp ku ma weddi dem safara. Noonu it la àndee ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, noonu la àndee ak Seydina Nuux, noonu la àndee ak mboolem ulu azmi Yàlla su borom indi ñëw jamono ay yoon yoon. Lii mu am nag ci may, sëñ Cheikh tudd ko léegi ak wilaaya ak baatin bi nga wax léegi, nekkul dafa ñëw ba fii doog ko am, liggéey ko fii doog ko am, da koo am doog ko indaal jamono. Nee na mboolem lu ma am ak nu ma mel ci Yàlla ak cër ak wilaaya ak kasfu, nee na dama koo am balaa may ñëw jamono. Wax ci làmmañam it ne ka fadli rasul ala ibaadi ka fadli ala ahli kas. Ni Yàlla def yonent bi ci jaam yi mu gën ñëpp, noonu la ma suñu borom jëlee tànn ma, gënale ma ci ñi may baatin. Yàlla nag mooy bind te mooy tànn. Daan na faral ñuy dégg ci kàddoom miin ko loolu, yaxluqu wa yaxtaar. Suñu borom day bind pa tànnaat ci biir bindeefam yi. Seydina Asan Salaam ku Yàlla tànn la, ku Yàlla ber la, ku mat xam la nag jamono ji. Waaye nag ni ma koy waxee rek, bëri ci mbartal, ndax dafa waxoon ci làmmiñam ne su ma génnee àdduna 25 at bi ma ko defee ci biir suuf, àdduna bi dañ ma tàmbalee xam. Kon lii ñu gis yëpp, mbooloo meek xam ngi ko xam ak ragal Yàlla gi muy dolliwaat ci nit ñi yëpp ak tàmbali la, waaye incha Allah rabbi àdduna yëpp dana leen daj soobee suñu borom Yàlla koy.
Waaw, tubarkalla, yaakaar naa ne loolu leer na nañ sëriñ bi. Am nañ ci mbégte yi tamit ci leeral gi. Mel na ne képp ku seetaan baa ngay déglu, loolu leer na. Waaye dafa am loo njoos léegi te bëgg na nga yaatal ci. Ndax ñu bari dañuy dégg rek Seydina Asan Salaam daana wax lii, daana wax laa, daana wax lële, te xamuñu dëggi-dëggi la nekk ci biir ak la waraloon mu koy wax ak fa mu koy waxee ak na mu koy waxee.
Dëgg la.
Moom maanaam mooy na mu daan wanee ci baatinam. Gis nit wax ko kañ nga fiy jóge, wala mu gis nit wax ko tooñ gu mag gu mu def goo xam ni da koo def sunu borom, diggam ak sunu borom, ak la mu ko ca daa digal ba loolee mën a denc moom. Loola itam ginnaaw nit ñi dañuy dégg rek, jaadu na nga leeral ni ko sëriñ bi daan defee ak sababu la tax mu ko daan def.
Dëgg la. Waaw, ñëwaat tuuti ci li ma wax léegi ci ni Yàlla bindee yonent Yàlla Isa la bindee Seydina Asan Salaam. Inna masala Isa indallahi ka masal Adama xalaqahu min turaab summa qaala lahu kun fayakun. Loolu rek moo des war Yàlla dara tawu ko. Mën na lu ne, tey def na lu ne. Xañ na yaa ko dul xam, waaye suñu borom bind na lu ne. Bind googu nag Seydina Asan Salaam da cee nekk preuve boo xam ne mën nga see jaare nangul ñëpp ak képp koo xam woote nga wilaaya. Waaye mën nga see jaare ràññee it ku ne ci dëgg ak ku newul ci dëgg. Ndax fépp fu dëgg nekkoon dem na fa leeral ko, fu dëgg nekkutoon it te ñu doon wane ne dëgg fa ne, dem na it gindi seen nit ñi, dimbali leen. Baatin boobu nag moom dafa wax ni ci làmmiñam lay nangoo laa nangoo lii. Gis nit tey xam ko, xam ne ci moom, mu ne loolu du zahir, baatin lay wane. Jub dëkk, xam dëkk ba, xam ne ca biir, du zahir, baatin lay wane.
Dugg ci armeel suli néew yi, ñu toog di waxtaan man ku ne wax ma say ayib ak la nga nekkee barsax ak la la koy teggil. Ma wax ak suñu borom mu teggil la ko. Loolu du zahir, baatin lay wone. Loolu mooy li mu wax ci baatin bi. Waaye nag baatin boobu li mu ko am kës boobu ko Yàlla jox lépp da ko delluwaat ci yërmande Yàlla, delloo ko ci jaam ñi. Ndax baatinam doo ci dégg lenn lu dul dugg na ci armeer, gis jëmm joo xam ne bañ ko dencee léegi mën na 200 at. Nga xam ne moom miy wax sax amaana ba ñuy denc kooku moom ganeegul jamono ci zahir. Mu ñëw taxaw fa am sañ-sañ ak fit bu toll ni suñu borom xamal ko it, ndax lépp lu muy wax danaan suñu borom may na ma ci kàttanam ak coobareem. Nga xam ne lim xam yépp da koy delloo suñu borom. Yëgu ci boppam, gisu ci boppam. Suñu borom xamal na ma ne kii day diw la tudd, doomu diw, dëkk sàngam la dëkkoon. Amel nag ku ñuy wax diw bor sàngam, buñ ko fayut. Te ku ne xam na ne ci xaddis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne képp ku amee nit bor, doon seen pepp suul, buñ ko fayut, mënu koo jàllale àjjana.
Waaw, loolu nag moo mat a leeral mooy ñu xam ni la taxoon mu koy def it dimbali doomu aadama yi taxoon.
Dimbali doomu aadama yi rek la. Dimbali doomu aadama yi rek tax mu koy def. Te bu ko defee it du xam njabootu kooku. Dana leen war ba gis leen, bu leen waxee lam leen waxee dana leen wan ginnaaw. Kenn du ko jox paas, yorutoon oto, tànkam lay dox, yor parasolam. Xamul bëccëg, xamul guddi, xamul naaj. Te bu ko waxee it du fa naan ndox, noonu lay wan ginnaaw. Nga xam ne kii li muy def intérêt nekku ci. Waaye nag dimbali doomu aadama yi rek moo tax mu ko doon def. Te su ko waxee dana wax lam doon liggéey. Bu dee kii day peese lim tirande ci ay dugub, bu daan peeseel nit kilo dugub, dana fexe ba teq ci mat genn waa libar. Waaye fi saa suñu borom dana ko xamal ni ko lim sàcc ci ay doomu aadama ci kilo dugub toll na ci nangami kilo. Bu ngeen ko saraxee danañ ko bàyyi. Bu leen wane ginnaaw dem, buñ ko defee 10 at bu fa jaaraatee ne leen def ngeen ko. Buñ ko defut, bu fa gëjee 10 at bu fa jaaraatee ne deful leen ko. Te ñoom ñi wàll nañ xam ne lii defuñu ko. Kon kooku wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Suñu borom moo doon wax ak moom, muy wax ak jaam ñi. Dégg ko rek def ko, suñu borom dimbal la, waaye nag dimbalu Yàlla lu yaatu la, waaye du ñëpp ñoo koy jariñoo. Waaye nañ xam ne rek li mu doon dox lépp mission am moo nekkoon dimbali jaam ñi. Yërmande Yàlla, Yàlla naan sama yërmande waa yaatu na. Yërmande Yàlla googu noonu da nga koy fekk Seydina Asan Salaam. Gis nit itam nga nuyu ko tey, mu wax la ne la yow yaa ngi tudd diw, yaa ngi bàyyi ko dëkk sàngam, da ngaa mooy ak ku ñuy wax diw. Am ngeen nangami doom. Diw ak diw nga ko tuddee. Te doom ji da nga ko njaaloo takkoo ko. Nga ne ko loolu damaa ko def. Mu ne la suñu borom xamal ne boo defee lii ak lii suñu borom teggi jéggi. Lii rek moo nekkoon li Seydina Asan Salaam dox. Yërmande la woon ci kaw suuf yëpp. Waaye nag ku doon rassembler mboolem kër diine yëpp la ak tarixa yi, ndax yemale koon ci benn kër rek. Kër goo dugg tey ji ci umu islam fii ci Sénégal ci tarixa yi, da nga gis ne islam def na fu toll noonu. Kon ma ngay dimbali ka nga xam moo woote yoon ba ca kër googu. Fépp foo gis rek, képp koo gis mu dimbal la rek, xamal ne taalibe la ci benn ci kër yooyu. Kon mboolem umma islam yëpp amal nañ ko njukkeel. Waaye ñun ñi ak njabootam it am na lu ñu war suñu diggante ak doomu aadama yi. Mooy ñu xamle Seydina Asan Salaam. Waaye képp kuy jullit ci réew mi it war na, jot na, jaaru na nga jug xamle Seydina Asan Salaam. Ndax kat di nga xeeb daay mu dugg sa kër yàq lakk ko. Ndax xamle gi nga koy xamle say doom dégg ko, dana leen tax tey ñu teg ko ci yoon tarbiya boo xam ne fépp fa la mën a yóbbu mënuñu loolu si moom. Ndax xamle Seydina Asan Salaam mooy waral loolu ñu mën ko def.
Sëñ bi, am na loo njoos léegi. Baax na tuuti nga leeral ko itam. Muy digganteem ak fii mu tëdd tey, muy waa Barzak. Bari na lu mu daan feeñal. Njoos nga ko léegi. Ci dugg ci armeer, fekk fay néew, dekkil leen, waxtaan ak ñoom, dimbali leen. Loolu itam lu mat a tasaare la, yaatal ko ba jaam ñi xam la taxoon mu ko daan def ak la mu ci daan jublu ak na mu ko daan defee.
Ni mu ko doon defee rek mooy li ma wax léegi ne Yàlla mooy wax ak moom. Te wax na suñu borom daa fiir ci moom ba du yónni malaaka ci moom. Yàlla day wax ak man rek, ma wax tontu ko. Ndax ku ne gis na, dégg na histoire Seydina Xadir Xudar mi nga xam te ne moom la suñu borom boole ak yonent Yàlla Muusa. Xudar moomu nag nee na moom moo ko sol xam-xam ba mu yoroon. Nee na suñu borom ma gënee àdduna la ma Xudar fëkk, sol ma ci xilmu diraaya, may bëgg a fees mu fecc la ma xilmu ladaniyu. Nee na xam-xamu diraaya ci laay xamee lépp ne ci nit ñi. Xam-xamu ladaniyu ci laay xamee lépp ne ci biir suuf. Lépp lu ma gis xam naa ko. Lenn rek mooy am lu ma suñu borom wax loo ak lu ma wax loolu. Noonu mu doon xamee lépp lu suñu borom bind it, noonu lay xamee li nekkoon ci biir bàmmeel yi. Te it mu nekk lu am solo loo xam ne jamono ji soxla nañ ko, ndax li ëpp nan dimbali ci ñi ne ci barsax am ay duma. Tey loolu Yàlla moo ko tere, muy njaaloo. Képp koo xamante ne rek yaa ngi ci, na nga ci teg sa tànk. Ndax kat ki ñu suñu borom joxoon muy mën a xam ñi nekk ci bàmmeel ñu leen di duma, suñu borom jëlee na ko fi ci zahir, muy Seydina Asan Salaam. Képp koo xam ne yaa nga ci biir suuf njaaloo, bu duggee ci bàmmeel bi dana ne diw ak diw, ni ma ko waxee léegi rek. Doomu diw dafa njaaloo ku ñuy wax diw, suñu borom loolu la koy duma. Nañ def nangam ak nangam, naafila ko, Yàlla jéggal ko. Kii dafa yoreel bor ku ñu wax diw, kii dafa ameel niw nit àq, ndax da koo jiñoon loo xam doonu ko. Kii dañ ko doon miraas, miraas am lu ci des, te loolu tey lu fees jamono la. Bëri na ñu fi jógee di borom alal, ba léegi kenn miraasu leen, te seen doom toog ci alal ji, ñenn ñi di ko lekk bàyyi ñenn ñi. Te miraas, ni ma ko mën a leeral rek mooy day mel ni tey ma amuk oto jaay la ko, pare nga jënd ko te dindiwoo carte grise bi, dindiwoo sama tur. Jiyee ju mën a am ëllëg ci man mi moom oto bi la ñuy ñëw.
Dëgg la.
Mel ni moom am sama kër it jaay la ko, sama tur ne ci kër gi, courant bi fu mu ma toll duñ la wër, waaye man mi moom kër gi la ñuy wër. Miraas loolu rek la. Kon képp ku am sa waajur tem génn àdduna, semaine ba njëkk wala 40 guddi bu jàllee, taxawal ci ñu miraas ko. Te loolu lu yaatu la. Seydina Asan Salaam danaan dox ci yu mel noonu. Diw de ba mu faatu ba léegi tàllewut, ñu ngi koy duma ndax miraas mi ñu ko war a miraas dafa manqué nangam. Ñu ko def nangam, ñu miraas ko. Lii moo nekkoon li Seydina Asan Salaam daan dox. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi woon ci mooy Yàlla, dellul ginnaaw. Képp koo xam ne yaa ngi woon ci lekk ak jàmbur tam fees dellu jamono, dellu ci ginnaaw. Ñi nga mën a fay, fay leen. Te ndimbal loolu yi mu doon def ci dundam it ba léegi tey jii la ko gën a mën. Ndax danaa wax ne Serigne Mouhamadou Seck mu ne ko dañ ne sàmm mënul kanam mën ginnaaw. Mu ne ko waaw, mu ne ko man mi nañ ma ci génn, bokkuma ci. Ni ma mën a sama ginnaaw, sama kanam, sama ginnaaw la wax gën a mën. Danaa nettali benn histoire bu xew semaine bii rek. Kenn koo xam soppeeb sëñ bi la, mosuma koo gis, mosuma gis, waaye mi ngi ci groupe soppe yi. Daf maa yónnee vocal xamal ma ni man kat damaa ñëw barabu Seydina Asan Salaam di fa ñaan ak njéggal, ndax ni ma ko déggee xam naa ne attan na sama njéggal ngi ñaanal suñu borom mu defal ma ko. Bi mu ñëwee ci barab bi ñaan, di ñaan suñu borom jéggal ko. Bi mu delloo Tuubaa 2 fan la def tëdd nelaw, sëriñ bi feeñu ko ci nelaw. Daan ne ko day mën naa laa jàllale, waaye bor yi nga am mënuma la ko jàllale waale. Na nga fay bor yi, bu ko defee dinaa la jàll, ndax bor yi day diis si man ma jàllale waale. Daal di génne benn këyit woon ma ko, nee na ma xool, mu ne ma fayal bor yi, ma xool gis ñett ñoo xam dama leen yoreel bor. Benn bor 1992 la, beneen 1997 la, beneen bi 2000. Nee na ma xool gis ñama ameel bor seeni tur ñu bind ko ci, mu bind ko ci kayit bi. Ne ma fayal ñii seeni bor. Mu ne loolu da koo jaaxal lool, waaye yow mi xam Seydina Asan Salaam loolu du la jaaxal. Mooy nam naan dimbalee ba léegi mi ngi koy dimbalee doomu aadama yi. Woowaat na may xamal na ma ne fay naa ñaari, benn bee ma dese. Mu ngi wër borom ngir fay ko. Kon ndimbal googu mu naan dimbal lii rek, daanam dimbal foofu la tàmbalee, fa la yem. Dem ba génn àdduna dimbal ay nit ci gént. Waaye loolu day fekk ci wax jam waxoon ne kullu man raani fi man faqad raani. Képp ku ma gis ci nelaw mën nga gis. Seytaane ñimewu ma di feeñu nit. Képp ku ma gis nelaw mën nga gis. Ne képp ku ma gis nelaw di ko dugg àjjana kenn du la hisaab. Kon loolu li koy dëggal mooy gént gi koy gént bor yoo amoon 92 mu won la ko jaar ceeg yow, nga xam ne kon kii li ñu lay wax moom nga mën a gëmee lii. Kon loolu it lu am solo la. Nit ñi di bàyyi xel àq, di bàyyi xel bor, di bàyyi xel bàkkaar. Képp koo xam ne ab soppeem nga, ni ma koy waxee rek, war ngaa fexe ba nekk représentant Seydina Asan Salaam fa nga nekk. Bu la kenn gis ci mooy, bu la kenn gis ci bàkkaar, bu la kenn gis ci àq yooyu. Képp kuy jullit te dégg ko it, xamal ne loolu rek moo la war.
Diggam ak kilifa diine yi itam, sëñ bi bëggoon nañu nga baaxee ñu ci dara, rawatina njabootu sëñ Tuubaa gi. Ndax dégg nañ diggam ak Cheikh Mouhamadul Fadal, diggante bu yaatu la, boo xamante ne bi kóllëre doxoon na fa ak lu baree bari. Loolu itam loo ñu ci mën a baaxee.
Digganteem ak këru diine yi, mooy wax naa ko léegi rek. Mboolem umma islam bi fi newoon ñëpp nekk ci diine ji, dafa amoon ñoom ak ñoom ay xalaaxa yoo xam ne xalaaxa yu jaxasoo la. Cheikh Mamadou Fadil moom nga tudd léegi, moo ko indi njaareem gi ak sabab ñëw njaareem ci moom la jaar. Bu ñu ko indi njaareem it ñàkk suñu Cheikh naa jaar na ci. Tuubaa ak boon yóbbu sëñ bi moo ko nag sëñ Tuubaa dëkkoon ba ci fa laa bëgg a dëkk. Fii mu dëkk it ci njaareem gi, ci këram gi, wax nañ ni sëñ Tuubaa fi la njëkk teg tànkam, moo tax moom mu tànn foofu. Cheikh Mamadou Fadil Mbacké dafa tànn lool. Mu tànn foofu dëkk. Cheikh Mamadou Fadil Mbacké bâtiment bi féete penku ci këram gi, moo ko financé tabax ko. Bâtiment féete sowu, ku ñu wax Thierno Mama Aw, di woon Yàlla mag nekkoon ci Fuuta. Sëriñ bee wane ay maqaamam, feeñal ko ba nit ñi bëri mën a jëriñ ci moom, moom moo ko tabax. Loolu rek wane na ne alaaxa mi amoon ak kilifa kër diine yi. Waaye mi ngi tàmbalee Cheikh Mahamadou Amine Bara moom Sëriñ Tuubaa, moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Moom la njëkk xamante ci waa kër Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw gi la xamante ak Sëriñ Fàllu, ginnaaw gi nag mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gi ñëpp ak Sëriñ Saliou Mbacké. Noonu la meloon ak ñoom. Waaye noonu la meloon ak waa Tiwaawoon. Sëñ Mansour Sy mag ma wëlli leen la woon lool, daan dem na dem ak dikkalante. Arwaat bi nekk néegam it xamal nañu seen Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo ko defar indi ko ko. Kii ñu wax Cheikh Islam muy Baye Niass, am na marton boo xam ne Baye Niass moo ko jox. Boo demee Yoof it noonu.
Waa Yoff, defe naa ne fépp ku dégg tur Seydina Salaam, di nga dégg tur ci Yoff ak Cambérène. Noonu la meloon ak Seydina Isa Ruuhullah, di xalifa, di njëkk a toog xilaafa Seydina Limaamu, Seydina Limaamu Laay, Seydina Limaamu Laay. Waa Yoff di ñu ko xam lool. Boo demee Tiwaawoon, boo demee Njaasaan, boo demee Canaba, ñoom def nañ ci ay témoignages. Mboolem umma islam yëpp noonu la amee ñoom ak lu kulle, ndax dafa wax ne moom bi mu ñëwee jamono dafa bokk ci lim bi war a woote. Nee na ci xàkkadun bi ci la bokk. 124 000 prophètes yi, nee na moom ci la bokk. Bi mu ñëwee daf ne ñu war a woote, quota bi ñu am ak sañ-sañ beeg daraja yi moom la ma suñu borom jox. Waaye may ñëw fekk naa mbooloo mi jël nañ ko ba noppi, mboolem tarixa yi jël nañ mbooloo mi. Su ma woote waatee, ñooñu rek ñooy bàyyi seen sëriñ ñoo wuyu si waat. Kon loolu amul sens. Waaw, te diine yëpp benn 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 la. Muy yoon sallallahu alayhi wasallam li mu woote muy sarat islam. Nee na nag képp koo xam ne rek ñëw nga fi te Yàlla tax laa jóg, jarul ngay woote. Mën ngaa nekk seen biir, suñu borom xamal ma nekkal seen biir, ñi ñu woote ak ñi ñu woo, ku ci nar a yàqule nga dimbali ko. Moo waral tey fépp foo dem ci tarixa yi nekk Sénégal, ka fa toogal tey jii, ka woote yoon ba, boo ko joxee micro mu wax la ci islam loo xam mosoo ko dégg. Te lu lay wax it lu mu fekkee lay doon.
Macha Allah.
Loolu nag liggéey na ci liggéey boo xam tey jii, boo duggoon tey ci groupe soppeem bii ñu ko taxawalal, da nga fay fekk murid bi, fekk fa tijaan bi, fekk fa xaadir bi, fekk fa laayeen bi, fekk fa ñeseen, fekk fa ñeneen ñoom xamoo leen. Bi si topp it mooy ñim feeñal wax leen ku leen ziare, si Modou Awa Ndiaye mi ngi fi ci armée kur bu mag. Nee na boo ko ziare am yoolu jaam Yàlla 60 at, tooñ nga yoon Yàlla jégal la. Boo demee Tiwaawoon, ku ñu wax suñu jugaloo, taalibe suñu aji Malik la, nee na képp ku ko ziar bisu àjjuma, bisu altine, jox ko loxo ci bi muy dund, mel na jox nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Ku ko ziar am yoolu jaam Yàlla ñi ne 100 at, ñi ne 200 at. Li muy und rek mooy am na yoolu jaam Yàlla toll si 100 at wala mu ëpp ko. Boo demee Yoof, ku ñu wax sëñ Modou Xaarif, ku ñu wax Maam Salaatu Laay, ku ñu wax Libaas, sëñ Libaas Ñang, ku ñu wax Tafsir Abdoulaye Diallo. Boo demee armée bétuwaar bi, ku ñuy wax Ahmed Diagne Daayira, ku ñuy wax Guñ Ngénte, nga xam ne ku wér di lañ ko jàppe woon. Te nee na ku ko ci jaar rek am yor jàmm Yàlla 20 at. Loolu nekkaat leneen lu yees ci biir diine ji loo xam ne wane na ne waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, suñu borom wax. Da ngeen mbooloo nekk benn. Daana wax naan diine am parparloo. Parparloo ci politique la xaj. Kon ñun ñii di dégg lii, lii rek moo ñu war. Rawat na ñun ñi ak njabootam. Tànk boobu rek lañ tegu. Di ñaan suñu borom defal ñu si tawfeex, defal ñu Daara yi ñu ci ngërëm seen asam salaam.
Macha Allah. Macha Allah. Parce que xam naa kon bala ngaa tàggoo it, ñëwal ñu ci barabu boppam bi ñu la fekk, ni barab bi doxe ak sababu li ko fi indi. Loolu itam jaadu na ñëpp xam ko. Ndax fii ñu ko denc ci Njaaréem, dégg nañ ci taarix, nangoo nañ ci taarix ñu ni bari na lu mu ci misaaloon moom ci boppam laataa ñu ko fiy def. Loolu itam jaadu na nga leeral ko mbokk yi déglu te xamuñu ak sababu denc gi ak li mu wax ci ku ko fi fekk.
Dëgg la.
Waaw, loolu itam bëgg nañ ci xam dara.
Waaw, daana wax ci boppam ne man képp ku ma dégg bëgg ma ci sa xol ci lu dul làmmiñ, di nga dugg àjjana kenn du la sàpp.
Macha
Ku ma gént gis nelaw di nga dugg àjjana kenn du la sàpp. Képp ku ma tuddee doom, doom ji ak ndey ji ak baay ji ak doom ji màggee am xaritam, xaritam bu tuddee ko doom, ñooñu ñëpp danañ dugg àjjana kenn du la sàpp. Képp ku ma dégg ñëw di ma siyaare si, fépp su fi nga dëkk ba si man, bu see bàkkaar tolloo noonu, Yàlla dana ko faxas ci yow. Wax na it ci mag ñi ma ne leen bu ma génnee àdduna, képp ku ñëw di ma siyaare si, loolu it dana la fekk si fépp su fi nga dëkk ba si moom, Yàlla dana la ko jéggal. Wax na it si boppam ne képp koo xam ne xam naa ne li ma wax léegi rek, bëgg ci xol moom, nit ku ne yaa gën a xam sa bopp. Bu dee li ngay wax ci mi ngi sa xol, xam nga ko. Bu fekkee li nga wax sa làmmiñ la yem it, xam nga ko.
Xam nga ko.
Waaye ñi fiy ñëw moom yëg nañ fi njariñ loo xam ne xam nañ ne ku fi ñëw, ñu bëri ñu fi ñëw bokk ñaan seen i aajo, bu ñuy dellu ci saasa Yàlla dana si mën na ko daal di faj.
Alhamdulilah.
Ndax Yàlla du may te nangu. Suñu borom may na ku mu dajal aajo joo ko diis, bu ko déggee ci noppam jarul muy ñaan, suñu borom dana ko def. Li ma la wax léegi ci kii ñëw fii ñaan ak njëggal, tëdd guddi sañu feeñ ko, jox ko këyit boo xam ne ay borom yu amee ay nit moo ca nekk. Loolu jar na dox fi yu mag.
Wallahi, wallahi.
Kon barab bii ñu ko tëral, lu jiitu mu fiy ñëw it, wax na nit ne ko bu ma génn àdduna fi lañ may denc. Kam ko waxee nee na ba mu génn àdduna fekkewu ma ko, waaye ba ma ñëwee ginnaaw gi di ko siyaare si, fa mu tegoon loxoom fa laa ñu denc ko.
Allahu akbar.
Barab bii wax na ne mag ñi nee nañ wax na leen ni ñii mbugal ci bàmmeel gisu leen fi, malaaka yi mbugal gisu leen fi. Te loolu it képp ku xam barab bii lu ko taxawal, xam ne loolu lu war a mën a nekk, buñ la ko li nga xam ko. Ndax Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax nañ ne moo rëdd barab yi, wax fi lam fi wax, Kuñ fi xëy denc àjjana ngay yenn, kuñ fi denc ngoon àjjana ngay fanaan. Seydina Salaam ñoo waxaat fii nii. Kon doon na day sëkk rek denc ñu ko fi denc moom rek, nga xam ne armée bi mas a dugg ñu jéggal ko. Doy na sëkk rek ñu denc ko fi tey, sa xel dana dal. Nit ñi gëstu nañ seeni xalaati bopp ba gëstu xam ne armeel yi li ñuy wax xaaxam di ko doo fi gis. Kon li ne ci biir rek moo feeñ ci kaw. Te it nit ñi fi ñëw ñëpp bu ñu fi duggee day mel dañ naan ñi ngi seen kër. Bëri nañu ragal ay armeer, armeer yi moo tax ñu ñemee ay armeer. Barabu Seydina Salaam bii moo tax ñu ñemee ay armeer. Ndax nee nañ buñ fi duggee day mel ni seen kër lañ nekk. Waaye beneen barab buñ dem it dañ fay tiit ba keroog ñu fay jógee. Kon li ci biir, dal xel gi ci biir moo feeñ ba ci kaw rek. Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin.
Di siyaare Sëñ Mor Bay Cissé mi nga xam moom tëdd fii ci wetam, Sëñ Mor Awa Ndiaye, Sëñ Moussa Gueye waay ak mboolem mag ñi ñoom tëdd ci armeel yi. Di leen ñaanal bu baax ci nii ni mu ko waxee woon léegi rek. Lu war la, lu jaadu la. Seydina Assane Salam xam ko jot na. Ndax képp ko xam dana la gën a ragal Yàlla. Damay jokk bu ñu bëri, waaye dañuy wax ba dañuy tuur ay xéwal ci nan lañ mënoon dundee ba génn àdduna xamuñ Seydina Assane Salam. Ndax li ñuy ragale Yàlla nii, moom duñ ko def. Te loolu yëpp ci xamle ko, xamle gii la. Kon nag ñoo ngi lay ñaanal seen télé bi, Yàlla suñu borom def mu màgg ba kawe seen njort, barke Seydina Assane Salam. Di ñaanal njaboot Seydina Assane Salam bi yëpp, di leen ñaan suñu borom yàggal leen te wéral leen. Di ko tàmbalee sëñ Saliou Salam ba ci soxna Mari Salam, moom ak jigéen ñi, ba ci ki gën a nekk tànk ci.
Mel na ne it ay am na njabootam gu fi tëdd.
Waaw. Kii ngay gis ñu ngi tudd soxna Seynabou Salam. Moom leeram la. Kële mooy waajuram soxna Seynabou Diop. Ñoom ñu bañ di leen fàtte. Ndax bëri ñu koy gis ne la sax maan la day la ñaanal sama waajur jigéen. Kee mooy waajuram bu jigéen. Kon loolu it lu am solo la, képp ku ñëwati daal, boo ko ñaanalee gesul njabootam gi, te gestu itam waajuram bu jigéen, ndax digal na ko ay nit ci gént. Kon nag Yàlla na Yàlla nangu, Yàlla na Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla gën a boole xolu julli ñu doon benn. Ndax mission am loolu rek la woon, julli ñëpp nekk benn, suñu borom digle ci Alxuraan. Yàlla na Yàlla xiir ci ñu di jaamu Yàlla tamit ko mooy. Yàlla na Yàlla rek suñu borom rey sidit yi nga xam moo ñu jëmale ci lu neex suñu borom, te yeel ñu suñu sidit yi ñuy jëmale ci lu neex suñu borom. Ndaxte ñaanuñu Yàlla def lenn loo xam ne gërëm Seydina Salaam newu ci. Ñu koy ñaanale suñu bopp yi, noonu lañ koy ñaanalee soppeem yi, ndax wër nañu àdduna bi léegi. Mu leen di ñaanal ngërëmu Seydina Salaam, Yàlla Yàlla defal leen. Wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf, macha Allah, sëñ Adama, noo ngi am mbégte bu baax a baax. Biir na ñu tamit ne mbokk yi lay seetaan seen xol sedd na, ndax émission bi lii rek ko tax a jóg, mooy xool mag ñi nga xam ni suñu borom defoon na ci ñoom dara, ñu gëstu leen ba seen jëf yooyee ñu mën koo jariñoo, seen wax ju baax jëm ñu daan wax, xel yu rafet yanu yoroon te saa borom dimbali woon leen ci, ñun ndaw ñi fi des ñu mën koo jariñoo. Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal ci yombal gi ni ma ko waxoon léegi rek. Xam nañ ne xat nga lool, waaye wax dëgg Yàlla, bi ñu ko sàkkoo ci yow rek da nga ñu ko dimbalee. Kon noo ngi ñaan Yàlla fayal ñu la, fayal ñu Serigne Saliou mi xalifab Sëñ Assane ak mbooleem njabootuk Serigne Assane gépp. Di tàggu bokku téléspectateur yëpp, di leen jox dig daje ci seen beneen émission gëstub mag ñu baax ñi, ci meneen mag mu baax. Ngeen ci ànd waxtu wu nekk ak Serigne Mourtala Gueye. Kon Serigne bi, xanaa mboolem ñi lay seetaan rek nga defal leen ñaan ñu barkeeloo ko.
اللهم يا ودود يا سلام المجيد يا فاعل لما يريد أسألك باسمك الذي لا إله إلا ملك الذي لا إله إلا هو وجهك الذي ما كان أن تصلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Yàlla na Yàlla jubal ñëpp.